Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ngeen di seen ci image bi ci kaw du kenn ku dul Ahmed Ndiaye, di ki nga xam ne barki démb ay vers 16h30 moom moo demoon ci kër yaayu Ousmane Sonko ba nekk ca Ziguinchor, ca Aslem Neyma, daal di dugg ci kër ga, daal di menacer ñoom fa fekk ak arme ba noppi daal di leen di saaga. Kookee di Ahmed Ndiaye nag daal di nañuy am ay xibaar yu yees yu jëm ci moom yu bàyyeekoo ci frère am bii di uyoo ci Serif Ndiaye, di ki nga xam ne ñoom ñaar ñoo daal di bokk benn papa. Si li ni mel, kii di Serif Ndiaye ne donte moom ak Ahmed Ndiaye ay frère lañ, waaye ne seen relation demeewut noonu, ndax ne moom dafa teel a génn ci réewu Sénégal dem France daal di fay immigré, te ne kii di Ahmed Ndiaye dafa bokk ci ñu mujjee juddu ci famille bi. Nee na kii di Ahmed Ndiaye ku brillant la woon, ku mënoon jàng la ba muy nekk xale, te ne li ni mel daal dina koy firndeel, ndax ne ba mu paree jàngam ingénieur la doon, bañ daal di koy jël ci société Ecotra bu Abdoulaye Sylla, homme d'affaires daal di moom ci réew mi di Sénégal. Waaye nee nag rakam bii di Ahmed Ndiaye dafa daal di yàgg am ay troubles mentaux, maanaam feebaru xel dafa yàgg daal di nekk ci moom, te ne li ni mel daa am benn liaison si lum daal di teel a ñàkk papaam. Si li ni mel nag Serif Ndiaye développé wu ko, waaye ci information yuñ jot, Ahmed Ndiaye ginnaaw ba muy nekk xale dañoo reyoon papaam ci kanamam. Ginnaaw li ni mel, kii di Serif Ndiaye daal di wéyal ne Ahmed Ndiaye nag moom rek moo amoon benn jikko bi nga xam ne keneen amu ko woon ci famille bi, ndax ne kookee ci guddi yëpp ci baari la ko doon paase, waaye tamit da doon drogué wu. Nee nag moom lu mu jàpp moom mooy ko ne kookee di Ahmed Ndiaye lu muy tàggoog sagom moom moo sabab mu dem ba fi nga xam ne foofu la yaay Ousmane Sonko di yeewoo, mu dugg ci kër ga di leen menacer. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ci famille bi nga xam ne moom la Ahmed Ndiaye daal di bokk, te muy famille Ndiayeen, ne ñu fa nekk ñëpp Ousmane Sonko ak projet Pastef la ñuy ndamoo di ko sagoo. Ne moom fu mu nekk ca Paris ñëpp ko xàmmee ci daal di nekk aku patriote bu plein. Ne li ni mel nag moom moo sabab si turu famille Ndiayeen bi yëpp moo ngi sàkku ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ngir mu baal seen frère boobee di Ahmed Ndiaye, te ne dinañ daal di def lépp ba gisanteeg Ousmane Sonko ngir seen mëbët boobee mu daal di koy amal ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay xamal sénégalais yi que ne Donald Trump daal dinay jël ndogal daal di dakkal ndimbal li nga xam ne moom la réewu Amérique waroon a dimbalee yenn ci réewu Afrique yi, te ne ci ndimbal loolee réewu Sénégal da cee wonoon a réaliser benn ci projet mi. Si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko ne Donald Trump ginnaaw bañ ko falee ci boppu réewu Amérique ba mu am 90 jours, daa jékki-jékki rek daal di jël ndogal daal di dog ndogal li nga xam ne réewu Amérique da koo jëloon daal di koy jagleel yenn ci réewu Afrique yi. Nee nag si li ni mel, réewu Sénégal da cee waroon a am si lu tolloog 300 millions de dollars, te ne loole boo ko xaymaa ci franc CFA day toll ci 316 milliards de francs CFA. Ne xaalis boobee nag bu ko réewu Sénégal jotoon da ko bëggoon a dugal ci subvention jëmale ko ci courant bu seer bi ci réew mi di Sénégal ngir ñu daal di koy gën a mën a yaxanal. Waaye ne kii di Donald Trump daal dinay dog ndimbal bi. Ne li ni mel nag moom moo war a sabab réewu Sénégal warta basé wu ci ay dimbal ngir daal di nekk ci voie de développement. Ne li ni mel nag la ñoom autorités yi bees yi daal di xam ba ñu daal di jël li ñu dippee modèle chinois daal di koy def seen référence de développement. Ñoom ne lu ñu mëbët moom mooy que ne lépp lu réewu Sénégal am day fekk ne mu daal di koy liggéeyal boppam. Ne li ni mel moom moo sabab ñuy oo sénégalais yi ci ku nekk ci secteur boo yëngu ngir nga daal di koy suqali, bu ko defee ñu suqalikondoo réewu Sénégal. Ba tey ci li ni mel, kii di Amadou Ibra Kane di ako politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu mouvement bi ñu dippee Demain c'est maintenant, ne kii di Ousmane Sonko bu buggee dëggal kàddu yooyu mu daal di yëkkati, faaw mu dem ba ci Sénégal Vision 2050 bi daal di fay amal ay changement, ndax ne ci biir référentiel Sénégal Vision 2050 bi ci partie financement daa am li nga xam ne dañ koo jagleel ay ndimbal yi nga xam ne réewu Sénégal da ko war a daal di jot. Nee nag sëgëm rapport yooyee dafa daal di nekk ay rapport yu provisoire, nee nañ dem daal di koy soppi daal di siy jëlee bépp ndimbal bi nga xam ne réewu Sénégal war na koo jot.
Ne bu premier ministre bii di Ousmane Sonko amalee li ni mel, dina soog a daal di gëm que ne kàddu yooyu muy yëkkati lu dëgg la ci moom. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bamba Fall, bokk ci leaderu parti bii di Pastef, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne immigration circulaire bi nga xam ne moom la autorité yu bees yi daal di tàmbalee proposé, moom moo fi nam ma jëlee immigration clandestine ba faw. Si li ni mel, kii di Cheikh Bamba Fall ne état bu bees bi, ginnaaw ba ñuy commencé liñ dippee immigration circulaire, dañ cee boole transparence, te ne li ni mel moom moo sababoon jeune réewu Sénégal yu bëri dawandoo woon di doon déposer seen candidature, ba image yooyee daal di nekk image yu polémique ci réseaux sociaux yi, ba waa opposition bi yëpp yu xóondoo daal di wax que ne état bu bees bi daal dinay fayir ci devoir am jëmale ko ci xëyu ndaw yi. Waaye ne waa opposition bi, lu ñu réere woon mbir moom mooy que ne ci dépôt de candidature yooyee jeune réewu Sénégal yu bëri amaloon, ne c'est li ni mel état bu bees bi daal dina ciy jaaree daal di ciy amee ay données personnelles jëmale ko ci jeune réewu Sénégal yu nekk ci réew mi ba noppi bëgg a tukki coûte que coûte. Ne c'est li ni mel dinañ daal di mën a xam pourcentage u exact wu jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a génn ci réewu Sénégal dem ci bitim réew daal di fay liggéeyee. Waaye tamit ne ñaareel bi, dinañ daal di xam ku nekk ci ñoom say données géographiques, maanaam foo dëkkee ci réewu Sénégal. Te ne si li ni mel état bi dina daal di mën a localiser zone yi gën a dense si yi nga xam ne ñu fa nekkee dañoo bëgg a génn réewu Sénégal coûte que coûte. Ne si li ni mel état bi dina daal di jël zone yooyee daal di koy def priorité am ngir xëyu ndaw yi daal di fay bëri lool. Waaye tamit ne données yooyee tamit dinañ daal di may état bi ñu daal di xam ku nekk ci jeunes yooyee ndax am na ci liggéey bu mu qualifié wala amut liggéey bu mu daal di qualifié. Ne tamit données yooyee dina leen daal di may ñu daal di xam ndax ñu qualifié ñoo ngi liggéey waaw wala déet. Ne tamit ci données yooyee la état bu Sénégal nam ma sukkandiku jëmale ko ci contrat yi nga xam ne ginnaaw bañ signé ak Espagne ba noppi, namm nañ koo signé ak Belgique, namm nañ koo signé ak Canada, namm nañ koo signé ak Chine, te ne namm nañ koo signé ak Japon. Ne pays yooyu yëpp réewu Sénégal moo ngi waaj a signé ak ñoom ay contrat yi nga xam ne dañ fiy jëlee ay jeunes réewu Sénégal daal di leen di yóbbu ci réew yooyee, ñu daal di fay liggéey ay weer, daal di dellu si réewu Sénégal mun a daal di financer seeni projet. Nee nag si li ni mel opposition bi dinañ génn critiquer lu mu leen neexee, waaye ne fu réewu Sénégal toll ci situation bi, réewu Italie tolloon na fi, waaye tamit réewu Chine tolloon na fi, te ne ñaari réew yooyu bañ fi tollee dañoo amoon lu ñu dippee immigration circulaire, daal di jël seeni doomi réew daal di leen di yóbbu bitim réew, encadré leen foofee, ñu daal di liggéey, dellu si waat daal di investir seeni réew. Donc ne immigration circulaire bu état bi daal di commencé moom moo fi daal di nam ma jëlee immigration clandestine bi nga xam ne si la jeunes yi daan jëlee ay gaal daal di des ci géej gi, wala jëlee woon yoonu suuf si di doon des ci désert bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir, incha Allah.